Salaamaaleykum mbokku déglukat yi, dellu siwaat nañ indil leen ab xibaar ci Moustapha Diakhaté mi nga xamante ne dafa nekkoon ab député fële ci Assemblée nationale. Moom nag dafa daal di àddu ci kàddu Ousmane Sonko yi nga xamante ne yëkkati na ko fële ca Casamance ba mu fay présenté programme am bi nga xamante ne moo soxal élection locale yi am ci atum 2022. Njiital Pastef bi nag dafa daal di xamle ne dafa bëgg a def ab monnaie locale boo xamante ne ca Casamance lay am, maanaam koppar ba nga xamante ne Casamance rek lañ ko nar a jëfandikoo ngir mën a suqali bërëb yooyu le. Laata loolu, bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi ngir mën a jot ay xibaar yu wér te wóor. Moustapha Diakhaté nag dafa ñaawlu ba fi ñaawlu yem kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati, ndax mi ngi wax ne koo xamante ne république bi moo la fal waroo waxee noonu, ndax li mu wax garaaw na garaawaay bu nga xamante ne ni waa MFDC sax mosuñoo yëkkati ay kàddu yu mel noonu. Moustapha Diakhaté nag yemul foofu, ndax mi ngi xamle ne kii di Ousmane Sonko dafa daal di def erreur, ndax bu fekkoon suqali Casamance rek moo ko tax a jóg, jarul woon muy wane ne foofu la bokk, maanaam di miser ci régionalisation. Moustapha Diakhaté yegg na sax ba ci di xamle ne kii di Ousmane Sonko escroquerie politique lay def, maanaam njuuj njaaj ci wàllum politique, ndax bu demee ba di wax waa Casamance bés bu ñu génnee ci CFA bi seen dëkk mën a suqaliku, loolu ay naxaate dong la ci jublu. Ndax mi ngi xamle ne réew li koy suqali du génn ci CFA, waaye nangoo takku liggéey boole kook saytu coonoy askan wi ngir mën koo saafara. Mi ngi jeexal ay kàddoom di xamle ne loolu Ousmane Sonko di wax day patriote patriote lu, waaye mën nañu ko sax woowee patriotisme bu njoogaane, te loolu li ko ci yitteel du lenn lu dul taskatu xabaar yi di wax ci moom, te waa coalition boobu di waa Yewwi Askan Wi ak partem boobu di Pastef dañu war a wax ak moom wala sax ñu raxas seen loxo ci mbir moomu ba mu daal di set. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.